Internetu Thiès Info, ñu ngi leen di nuyu, jaajëfal leen ci ànd gi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek ci fii réew mi toll ci ay faits divers. Nuyu nañ leen, jaajëfal leen, jox leen nag clé yi ngeen ubbil seen bopp. Mooy lan? Da ngeen ni bës s'abonné ci suñu chaîne YouTube bi lee. Boo leen s'abonné ba pare, ngeen def cloche de notification bi. Cloche de notification bi nag mooy tax foo leen mën a nekk rek, vidéo bi di apparaître ci seen téléphone. Soo leen paree ci loolu nag, ngeen di bàyyi commentaire ci suuf vidéo bi, waaye nag ngeen koy partager ndax lu ama am solo la. Tey nag dañuy leen ni demal ba Cap Skirring. Xam ngeen ni nag Cap Skirring diwaan la bu bokk ci département Oussouye, région de Ziguinchor. Foofu la ñuy dem tey. Mbokk internet yi, lu fa xew foofu day dañ leen di nettali benn waay boo xam ni daal dañu jàppoon ni dafa yor feebaru xel, ba tax na nag mu rey gune gu am 2 at, wëlbatiku daal ni lëg la rey. Moom daal loolu la wax. Nee na daal wax dëgg, bi mu reyee xale bi ba pare, dafa jàpp ni daal lëg la rey ci fii psychologie am toll ak ay xalaatam. Loolu lañ fas yéene jël biche taw ba Ziguinchor, ñu jël cette place ba Cap Skirring, ñu indil leen fee bi ay ca ñu dem ci jàngat yi. Mu mel ni 29 fan ci weeru mars wi ñu jugee atum ci weeru mars wi ñu génnoon ci atum 2019, ginnaaw bi 4 waxtu ci ngoon jotee ca Koñu Socé. Koñu Socé nag benn quartier la bu nekk foofu ci diwaanu Cap Skirring, muy koñ boo xam ni daanaka yaatu na loolu ci gis-gis, waaye bari na ay mbooloo, ndax daanaka bari na ñu bari ñu yëngatu biir Cap Skirring, foofu mooy seen dëkkuwaay. Ci Koñu Socé, benn soxna suñuy wax M Faye, mook doomam ju ñuy wax MY Diallo, di xale bu góor boo xam ni mi ngi toll ci digg àddunaam wax dëgg, waaye nag dafa am daal ay feebari xel. Bu nu xoolee daal ci ni nga xam ni noonu la taxawee ci kanamu attekaay yi ca tribunal bu Ziguinchor, dinañ ci ñëw. Waaye moom dafa am jafe-jafe xel ci kaw nag jëfandikoo gi muy jëfandikoo sinébar, ndax daal day jëfandikoo li nga xam ni yoon da koy tere, muy yàmba. Bu nu sukkandikoo ci source bi nga xam ni moom la ñuy détaillé ci li nga xam ne moo di fait de société bi. Moom nag ak yaayam jooju di M Faye, ñu toog benn ngoon 4 waxtu, toog nag di seetaan seeni télé, nekk ci télévision bi, nekk ci concentré wu ci loolu, yàgg ci, ndax nag ci li nga xam ne moom la doon seetaan lu ama am solo la ci ñoom, ndax jàppoon nañ ni ay jàngat lañ ci jële ci seen société, moo tax ñu jël seen temps ñuy seetaan ba yàgg. Moom MY Diallo jug. Bi mu jugee nag, daal di wutali fa nga xam ni moo di néegam ngir jël ay doomam naan ko, ndax day faral di am ay waxtu yoo xam ni su toogee dafay faral di jëfandikoo médicament yi nga xam ni jot nañ ko ngir feebaru xel boobu ko jàpp itam, te jàpp ko itam ba sonal ko, mu man di ko calmer. Bi ñu toogee nag ba yàgg, ca la nag uuf liir boo xam ni dundatut. Ndekete liir ba doomi cousinam ju ñuy wax Ambeng la, ñu bokk ab diwaan wala askan. Bi mu indee nag liir bi, mu mel ni daal chaîne horreur la boo xam ni jaaxal na yaay ji loolu, ndax nag daanaka ca lañu wooye takk der yi. Bi ñu ñëwee itam, wax dëgg, mu nekk lu tiis loo xam ni xale bu góor bi def na ko. Mu mel ni daal dafa mel ni ku génne woon ci toilette yi rek. Bu nu amee xibaar yi nga xam ne moom lañ leen di indil, daal di gàddu liir bi. Moom nag, bi nu sampee laaj enquêteurs yi, li mu leen xamal daal mooy rey na xale bi ci waañ wi ci benn paaka boo xam ni fekkoon na ko ci waañ wi. Maanaam rey na xale bi ci toilette yi ci paaka boo xam ni da ko fekkoon ci waañ wi. Loolu la leeral. Mu mel ni daanaka loolu ci kanamu attekat yi, enquête kat yi ko doon enquêté ci wàllu gendarmerie, laataa ñu koy jébbal yoon, ca la xame lu ni mel. Mu mel ni médecin district sanitaire bu Oussouye, moom li mu tënk ci kayit gi daal mooy liir bi nga xam ni moom la rey ci biir salle, ci biir toilette. Moom liir boobu nag dafa faatu ci xoj gun ko xaj. Maanaam moom la mu gis mooy une mort par asphyxie et hémorragie suite à une décapitation, maanaam xooj ko ba mu noyyeetut, mu jaare fa faatu. Waaye ci biir faatu gi itam, lu mel ni ay lumbi deret doon circulé wu ci yaram bi. Daanaka ci partie yi nga xam ni xoj na ko fa, dafa mel ni daal partie yu sensible la, ba tax na hémorragie nemmiku nekk ca. Waaye nag ñu mel ni ku ñu rey ba pare di ko dogo dogotee, décapité, mu nekk lu doy waar.
Alxames ji nu génn nag ca chambre criminelle bu Ziguinchor, ginnaaw atum 2019 ba léegi, mu mel ni moom xale bu góor bi di wuyoo ci turu M Diallo, MY Diallo, moom day taxawal nañ ko ci kanamu attekat yi ngir mu layoo ci jëf ju rëy jooju nga xam ne defoon na ko ci diwaanu Oussouye. Moom nag, bi mu ñëwee, weddiwut benn yoon ni moom moo rey doomi cousinam ji di wuyoo ci turu Ambeng, ndax da ko rey ba pare jaawale ko ak lëg gum doon topp ci toilette yi. Pour moom, li mu rey daal di koy xooj ba mu sedd, dawali paaka, dafa jàpp ni loolu daal nekkoon na loo xam ne du nit moom, ci ni mu ko expliqué, ci degré boo xam ni toll woon na fa ci dimension ci wàllu xel. Jàpp na itam ni moom dafay nekk nit koo xam ni da am ay jafe-jafe xel, ndax bopp bi lu ci bare bari daal yembu ci wàllu xel, ba tax na loolu moo ko gën a influencé mu def jëf ju ñaaw jile. Bu sukkandikoo ba tey ci source yu nu am ci kanamu audience bi nga xam ni amaloon na ko itam, ñu indiwaat ko ci àjjuma ji. Avocat général bi moom, li mu jàpp mooy nañu ko daan à perpétuité, maanaam tëj ko giirug dundam. Mu mel ni défense bi moom dañuy sàkku ci l'irresponsabilité pénale bi nga xam ne moom la ñuy accuser seen client bile. Ñoom li ñuy invoqué daal mooy seen client bi dafa am ay troubles mentaux, te itam loolu sax tax na ba demoon na ci barab bi nga xam ne dañuy faj feebaru xel foofu ci Ziguinchor, di hôpital psychiatrie bu Kenya bi nga xam ni daanaka képp ku yor feebaru xel rek dalay dalal saa su nekk. Ay défense am nag ci kanamu attekat yi, mu mel ni procès la boo xam ni metti woon na lool, ndax fee yi ni nga koy indee ak ni ko xale bu góor bi di détaillé ak comportement bi mu ciy jiital, jàpp ni moom itam dafa am feebaru xel ba kenn du ko dugal ci yenn logique yi. Mu mel ni plaidoirie bu metti la woon ci tribunal chambre criminelle bu Ziguinchor. Ba tey itam ci ay avocat défense am daal, nee nañu loolu sax taxoon na ba wax dëgg lu jëmoon ci wàllum faj moomu, ba tax na sax bi mu jugee seetaani teleem ba pare, jug ni day naani doomam, dem def jëf ji ni mel. Loolu day wone rek ni daanaka feebaru xel bi yàggoon na ci moom te dal na ko dal goo xam ni ci barabu fajukaay boobu nekk ci Ziguinchor, di hôpital psychiatrie Kenya, foofu noonu daanaka jaar na fa. Mu mel ni juge bi moom, li muy sàkku rek mooy ñu topp réquisitoire avocat général bi, ndax xale bu góor bi di wuyoo ci turu MY Diallo moom war nañ ko mën a condamné giir gi dundam, ndax jëf ji mu def daal nekkul jëf joo xam ne wax dëgg toll na ak li nga xam ne moom la yoon santaane ci boo faatee bakkanu nit. Kon mbokk internet yi, loolu daal moo nekk fait bi nga xam ne jëlal nañ leen ko ci Cap Skirring. Bala ñuy ñëw nag ci laaj bi rek, ñu jëm ko faram-fàccee. Bi ci njëkk mooy nan la xale bu góor bi, ñu bari dañoo jàpp ni xel nanguwul xale bu góor bi yor feebaru xel toog di seetaan télé ak muy juram ba ay naani doom dikkalum ko. Réflexe bi mu am ba dem di naani doom, est-ce que dëppoo na ak feebaru xel? Ndax boo xamee ni yow waxtu wile war nga cee naan say doom, nga jug dem waxtu woowu, est-ce que carrément feebaru xel bi sori na sori goo xam ne boo defee musiba dañ ko war a mën a jàppe rek ni yow jaar nga hôpitalu bi faj feebaru xel yi ci Kenya, foofu ci Ziguinchor? Waaye plutôt mu nekk loo xam ni itam xaw naa nekk daal benn idée bu contradictoire, parce que dafay mel ni sax moom def gi mu def daf ko def ci defuk tayeef, parce que comment se fait-il nga jël xale bu am 2 ans itam rey ko ba pare naan dama koy jaaware ak lapin? Loolu day xaw a am lu muy ndurul, te waxtu wi nga koy def yi da ngaa jugoon seetaan sa télé ba mu neex la, nga jug di naani say doom, dem def acte bu ni mel, day xaw a am lu muy ndurul. Beneen fait bi ci des mooy comme que itam dafa am feebaru xel, ñi nga xam ni ñooy attekat yi waroon nañu de telle sorte que ñu brandir ay papiers yoo xam ne moom mooy confirmer lool, ndax bari na ci tribunaux yi itam léeg-léeg ñi nga xam ni dañuy def ay njombe, suñ leen taxawalee dañuy indi ay prétexte, waaye prétexte yooyu itam baaxoon na ñu koy man di indi ci plaidoirie yi. Bu ko defee ci atte yi ñu xam ni carrément kii dafa am feebaru xel, ba buñ koy daan ñu daan ko lu dëppoo ak fi xelam toll, donte def na infraction. Loolu itam lu am solo la. Leneen li ci des mooy war nañu xoolaat nag suñu entourage itam, ba bu nu dëkkee ak ñu mel noonu ñu bañ leen a daw, waaye ñu fexe ba nu faju, ndax li nu fajoo ba wér rek mooy lii gën ci askan wi. Ndax nag daanaka boo xoolee fitna ak lu jëm ci wàllu Xeex li nga xam ne moo di sa dëkkandoo wala sa mbokk wala sa deret day bari ci ñoom loolu. Dafay am benn moment bu ñuy toog dañuy agité wu, mu nekk lu doy waar. Kon mbokk internet yi, loolu rek lañ ci doon càmbar. Ñu ñëw nag ci laaj bi. Laaju bis bi mooy: gis ngeen xale bu góor bi wuyoo ci turu MY Diallo ca diwaanu Cap Skirring, li mu def daal di faat doom joo xam ni daal doomi cousinam la, te jàpp ni daal bi mu koy faat ak lëg la ko jaawaleel. Gis ngeen 2019 la fay amoon, ñu ngi ci 2022, ña ngi ko doon àtte ca Ziguinchor, waaye dafa mel ni daal procès bi moom ñoom la ñuy sàkk mooy ñu tëj ko giirug dund. Ana xale bu góor bi, nan ngeen jàngatee jëf ji mu def ci Ziguinchor? Lan mooy ci seen xalaat? Laaj bu njëkk, xale bu góor bi, jëf ji mu def ci Ziguinchor, mbokki internet yi, lan moo ci seen xalaat? Muy laaj bu njëkk bi. Digganteem ak justice Sénégal, ndax li koy justifier ba nuñ ko tëj tëj bu yàgg bokk na ci dama amee feebaru xel rek, def naa jëf ju ñaaw. Nan ngeen comprendre loolu ci wàllu justice Sénégal? Muy ñaari laaj yoo xam ne sampal nañ leen ko. Bu leen ci neex nag mën ngeen koo jël boo leen suivre actualité bi ba pare nag bàyyi commentaire bi ci suuf vidéo bi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kenn dalu jàmm. Jërë ngeen jëf.